Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suma ñaari waajur, di sant suma sëriñ, Sëriñ Bassirou Bara, Yàlla yokk leeram te taf ñu ci barkeem. Sant njabootu ko sëñ Bamba Xaadim Rasool ak maam Cheikh Rafal, njabootu sëñ Kër Babacar si ñëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Limaamu Laay bu Kunta Njaasaan ak autorités yi fi toog ñëpp, ak supporteru Modou Lo yi ak supporteru Balla Gaye 2 yi. Di nuyu aussi tamit Gaston Mbengue, di nuyu ñi nga xamante ne suma mag, suma xarit Aziz Ndiaye mi nga xamante ne mooy suma lépp, ak Baye Ndiaye, ñoom ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm. Waaw, lii la Bécaye, lamb la rek bi nga xamante ne man ak Modou Lo ñoo ko war a def. Mu ngi mel ni tey ngay wax Barça Real, donc loolu moo fa am. Dama koy daan 21 secondes, Yàlla moo dogal ne ma daan ko 21 secondes. Bu ma sañoon 2 secondes sax ma daan ko ci, parce que lamb rek la quoi.
Balla, gaa yi ñu ne Balla Gaye ba daanoon Modou Lo ak Balla Gaye bii du benn, loo leen di tontu?